Ñi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, muy góor ak jigéen, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ne dal leen jàmm ci chaîne bi di Xamle TV. Waaw, dañ ko créé nag pour bépp aajo bi nga xamante ni nit ki am na ko, bu ñëwee ci chaîne, suñu chaîne bi, incha Allah rabbi, su bindee ci commentaire yi, incha Allah rabbi, parce que am na ñu bëri, ay mag yu bëri, ay borom xam-xam yu bëri yu nekk suñu ginnaaw, ñi nga xamante ni dañoo pare pour joxe seen xam-xam. Lépp ngeen mënti laaj nag, bu ñu ko waxee ci commentaire yi, incha Allah rabbi, nañ ci taxaw, nañ la ci defal vidéo. Yow mi laaj ko, nañ wax sa tur, defal la ci vidéo, incha Allah, ba nga xamante ni nag dara du la ump nag ci li ngay def. Parce que tamit toog rek, toog rek, takoo takoo, diwoo, sanguwoo, loolu dafa doxul, loolu dafa baaxul, parce que ñun képp ko deful rek, jàppal ni yow Yàlla mën na la aar, mais tamit Yàlla dafa ne fagaru leen, fagaru moo gën faju. Waaw, nu la demee. Léegi nag dañoo ñu ngi jégalu tamit ci yéex a ñëw bi, parce que élèves yi def examen, ñoom ñoo ñu tax a jóg, ñoo ñu tax a jóg, parce que lii pour ñoom la. Képp kuy def examen, muy BFEM, muy certificat, muy bac bi nga xamante ni incha Allah rabbi yàggatul, BFEM yàggatul, ñu leen di wax ngeen déglu li ñuy joxe bu baax a baax. Képp ku ko déglu nag, incha Allah rabbi, boo ko defee comme ni ñu ko waxee, incha Allah rabbi, di nga am sa bac, di nga am sa BFEM, te incha Allah rabbi dara du la si fekk, incha Allah rabbi. Lépp lu ñu def nag, dañ si jiital Yàlla, dañ si jiital Yàlla suñu borom, waaw, ak yonent bi, parce que ñoom ñoo ñu sàkk aussi. Chaque jour ñu ngi wuti xam-xam pour lépp li nga xamante ni baax na si nit ki. Waaw, léegi liggéey bi ni lay demee. Bala ngaa génn sa kër pour dem si bërëb ba fi nga defee examen, da ngay jàpp ba set, julli ñaar rakk suba teel. Après nga wax bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Da nga koy werdu ba muy 100 yoon. 100 yoon nag, boo ko déggee, nekkul 1000, nekkul 2000, mooy 100 fois. Suñu jàngul, suñu xamul wolof, 100 yoon mooy 100 fois. Tu vas faire bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim jusqu'à 100 fois. Après, bala nga génn sa kër, nga wax, déglu leen bu baax a baax li may wax, parce que bëgguma ngeen di ma ko laajal ci commentaire yi. Nga boo waxee bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, 100 fois bu pare, après da ngay wax wa rafaxnaahu makaanan aliyan, wa rafaxnaahu makaanan aliyan. Loolu boo ko waxee, incha Allah rabbi, baat mu ndaw boobu boo ko waxee nga génn sa kër, fépp foo mënti dem, muy examen, muy lépp lu mu mënti doon li nga xamante ne da nga war a am ndam, boo ko waxee, yow mii di ma déglu, incha Allah rabbi, boo ko waxee, jàpp ni mucc nga si loolu noonu. Yooyu di nga génn si loolu, di nga am ndam boobu noonu ngay wër. Te incha Allah rabbi, Yàlla dina si defal xéewal, di nga si jëriñoo, parce que la moo ëpp solo, am ndam bi nga xamante ne da nga koy jëriñoo. Loolu mooy lépp. Boo defee loolu moom, incha Allah rabbi, di nga am ndam bi nga xamante ni di nga ko jëriñoo aussi, di nga si gis mbégte, di nga si am mbégte, lépp di nga ko si am. Waaw, ñu leen ñaanal nag, balaa ngeen génn si chaîne bi, ngeen abonné, ngeen like, ngeen wax seen xalaat si commentaire yi. Bu nekkee baax na, ñu continuer. Képp ku ko def, boo si amee réussite rek, dugal nga wax def naa ko, am naa si réussite, ñu mën a xam ni suñu liggéey defantal na. Jërë ngeen jëf.